Asalaamaaleykum waa Linguère, asalaamaaleykum waa Jolof. Dama yem foofu rek ndax ku ne Linguère ni Jolof ni national, ndax bari na ci réew mi doomi réew yoo xam ne dañ leen di naw, ay Jolof Jolof lañ. C'est pas parce que Jolof Jolof la, mais dañoo wër Sénégal ak li ko wër, gis ci doom yoo xamante ne même buñ nekkee Saalum, Njëmbat Mbooj ji seen maam, seen maami maamaat Jolof Jolof la. Donc asalaamaaleykum Sénégal fii ci Jolof. Man maa ngi tudd Aminata Ndiaye, di présidente réseau bu ñuy wax FEFADS, Fédération des femmes face au développement du Sénégal, muy réseau boo xam ne ci GIE la juddoo en 2002. GIE boobu dem ba nga xamante ni gis nañu suñu ay naataangoo yu jigéen, ay ñayu xare, ay royuwaay ci liggéey, ñu àndante en 2014 def ko réseau. Réseau bi nag tey bu teewee fii ci Jolof, li muy njëkk a def mooy nuyu d'abord le maire de Jolof, monsieur le ministre, doomu Jolof, fierté wu Jolof, monsieur Aly Ngouille Ndiaye. Di nuyu ñi fi teewal gouverneur, waaye di nuyu monsieur le préfet, di nuyu député yi fi teew, di nuyu chef d'entreprise yi fi teew, waaye di nuyu les femmes de développement, les actrices de développement, les femmes entrepreneurs yi nekk ci biir salle bi. Madame wax na ko léegi, ñu ne ñu jox Aminata Ndiaye, mu ne enfin voilà les hommes. Donc nag loolu moo tax la jeunesse féminine surtout et les femmes war a gën a mën a takkaat seen digg, jubluwaat ci entrepreneuriat, waaye jubluwaat ci auto emploi. Dama am yaakaar ne bu ngeen dégluwul ba jigéen di wax, yéen ñëpp di ngeen mën a déglu, parce que ku fi njariñ rek indi, defe naa liñ fi dégg lépp njariñ la. Waaye ci jeexitalu kàddu yi, ku fi jóge bu subaa boo xëyulee yow la neex. Ndax nag wax dëgg Yàlla, suñu kilifa yi wàccoo nañu ak ñun. Suñuy wax kilifa yi nag, dañuy wax les gouverneurs, les préfets, les ministres, les députés, et cetera, ci ñi ma xam. Li ci topp mooy population bi jëlal seen bopp li ñu moom, parce que état mënul lépp. Te man sax dama contre nag di dépendre ci état. État moo war a dépendre ci population bu fekkee population bu wuyu ni mu mel la. État moo war a dépendre ci jeunesse am bu fekkee jeunesse bu wuyu ni mu mel la. Et cette jeunesse là, maa ngi koy séntu fii ci Jolof, di ko séntu fii ci Linguère, parce que ay at a ngi nii ñu am doom joo xam ni man maa ngi koy suivre ay at, mais bi ñu gisanteeg léegi matul un mois, muy mon frère, monsieur le ministre, monsieur le maire Aly Ngouille Ndiaye, muy doomu Jolof, may doomu Jolof. Ñu daje ci investissement bu mu def, daje wuñu ci ndomba tànk état bi mu am de, dañu daje ci acteur de développement bi mu doon ak baykat bi mu doon. Exemple bi may jël, duma ko rombale ci moom mii, duma génn fii di wut feneen exemplaire, parce que ñëw nañu ci ay toolam, fekk ko ci biir tool yi mu sol daldi carax. En tant que ku jóge ci ministère bi mu jógee fan yi passé yu néew lool, nga fekk ko ci digg àll bi, naaj bu tàng jër, mu sol daldi carax. Kooku exemple la. Exemple munul weesu bay ci say oom. Te sama wax yépp lu muy bari bari, jeexitalam mooy Aminata Linguère avant tout. Loolu nag, ku bëgg dëkkam, bëgg goxam, bëgg réewam, bëgg développement moo koy def. Bi ñu ñëwee fii, matul sax 2 semaines, waxtaan nañ ci biir toolam, seet ay fermam, gëstu ko, dem ci ay dëkkuwaayam. Lu gisuñu lu dul modestie, gisuñu lu dul doomu Linguère bu bëgg Linguère, jiitu ci goxi réew mi yépp, te mu njëkkee ko ci moom ci boppam. Bi ñu paree ci moom, dañu dem ci jardin communal bi à travers suñu doyen, son excellence laa koy wooye parce que def nañ ko ambassadeur, mooy le doyen monsieur Guèye mi nga xamante ni moom moo ñu lëkkale ak monsieur le maire, monsieur le ministre. Nga xamante ni jardin communal boobu rek li muy créer ci emploi kenn xamul nu mu toll. Te bu fekkente ne dañuy wax ci financement rek, wax dëgg Yàlla, suñu waxee dëgg, monsieur le ministre, bi nga dalee financé doomu Jolof boobu, xamagoo agence yiy jóg pour di jàppale réew mi, bu ñu waxantee dëgg. Ndax avant état, état daf la fekk nga nekk benn jeune boo xamante ni jeune cadre nga, am sa salaire ci banque, waaye yàgg a gëm sa suuf, Bi ngay dugg ci wàllu mbay boobu, xamoo ndax état dina la di nga mës a dugg sax ci politique wala déet. Loolu yëpp suivre nañ ko ci yow. Donc nag man foofu rek laay def samay point, muy avoir des diplômes, maanaam bëri diplôme akum njàng taxul nga réussir. Maa ngi xëy ci bureau bi, gàddu sama cartable, gaare sama 4x4, wàcc ci climatiseur, ñu ne la bonjour monsieur, nga ne oui, bonjour madame. C'est loolu du réussir. Ki la gën a mën a dàq réussir ci àdduna mooy ki génn ci bureau am soxla, raam ndànk ci sa kër, fekk la nga sol sa caay ju gàtt, nekk jeune nag bu am njariñ, nekk gentleman. Fu gaa yi taxaw di faj gàcce, nga taxaw faj fa gàcce. Fu gaa yi taxaw di saytu, di ñaayal seen réew, nga taxaw fa faj sa réew. Man jeune boobu laa gëm, man femme boobu laa gëm, ndax nag je suis là pour les femmes, quoi qu'on puisse dire. Loolu nag, Femme face au développement du Sénégal daf ci taxawaloon benn projet, tuddee ko les 4 F, ba pare yokku ci SA. Les 4 F nag muy femme, la mère de la nation, la mère de l'humanité. Ndax madame le préfet mi toog, ku ko xool xam ni jigéen la, xale bu ndaw la, jeune la, waaye jom ak fulla ak fayda, ngor moo ko tax a toog fii mu toog. Ay noom, ay moromi góoram sequ ko ba pare mu doon seen kilifa. Bravo. Waaye ku xool fële ci fond wu salle bi, yaa ngi fay fekk jigéen joo xam ne tey nafaam gi mu ëmb 1 million nga ca, alalu boppam la, sàcciwu ko, moyu ko Yàlla, alal ju ko lew doom la, ci ñaqam la ko am. Ndomba tànk yi madame le préfet am, moom la am tey, ndax mu nga nee toog di bay ci waaram ci askanam. Loolu nag 4F yi ñëw ni femme, la mère de la nation, la mère de l'humanité, dañ koy wattuwaatal yarinam ak naka lay yaroo ba mën a conserver li mu am, ba mën a développer réewam. Ñu def ci lu am solo, muy éducation de base ak santé de la reproduction. Ndax loolu bu ñu rawee rek rëcc ñu, dañuy wax jeunesse, création emploi, nangam nangam, mais toujours suivi bi ak accompagnement bi dafay des. Suivi nag mënoo ko wax te waxoo éducation. Ñu ñëw ci deuxième F bi rek, parce que naaj na, muy la formation. Dama yaakaar ni bu ñu seedeelee Yàlla, ngeen déglu ma te ñu wax rek te Yàlla tax, salle bi ku ñu formé wul amu fi. Kenn ku ñu fi formé wul na yëkkati loxoom. Salle bi ku ñu formé wul, ku jaarul ci formation amul. Mais où se trouve le problème donc? C'est pas tout simplement de former. Ñu ne formation, Femme Face indi ci modèle boppam. Formation ci yan anam? Formation psychologiquement dafa am ci biir xel, formation physiquement dafa am ci doole, formation financièrement dafa am ci koom-koom. Femme Face indi ci pàcc yu rëy. Bu ma paree dinaa joxe sama adresse ak sama numéro téléphone, ndax maa ngi Jolof ba géej gi ngeer, ndax ñibbisi naa. Bi ñu paree ci formation ak li pàcc yi mu ëmb yépp, ANPEJ ngi nii di ma dégg, DER mi financé mi ngi may dégg. Ñaata ñaata groupement de femmes, réseau de femmes nga financé ci formation? Te ba léegi am na ci jigéen ñoo xam ne ñu ngi ñaxtu naan DER joxuñu dara, te DER joxe na ba dee. Je pèse bien mes mots, parce que nag dama nekk ci seen biir. Am na ci tey groupement yu ngeen financé, ñun ñoo tëgg projet bi, jox leen ba ñu financé leen, ñu ngi def suivi bi, te DER yëgul ni sax ñun ñu ngi koy def. Loolu mooy bëgg sa réew. Beneen bi ci troisième F bi mooy la formalisation, parce que monsieur le ministre daf ko wax léegi, représentant wu DER wax ko léegi, ni dafay am projet yoo xam dafay daje, ñu nekk 50 projet, ku ne ni élevage, élevage, nom ak prénom rek moo leen di différencier. Bu ñu indee formalisation nag, waxuñu nga dem wuti rek kayitu GIE ñëw toog. Da ngay formaliser sa bopp yow en personne. Yow yaay kan? Man la Aminata, doomu Jolof bi réeroon, xamul dëkku maamam, ànd ak monsieur le ministre ba mu mën ko dëkku maamam, fekk mu tàggat boppam ba identifié wu, ñëw ci Jolof, mën fee tekki dara, ndax dëkk ci dëkk bi, tekki ci dëkk bi moo ko gën. Muy la am solo. Donc loolu ñu dugg ci formalisation, formaliser nit ki d'abord, ba pare ne ko nag dafa am loo xam ne dafa xewi, parce que identifié wu dafa am solo, day tax ñu xam ñi bokk ci réew mi ñan ak ñan la. Muy réseau bi nga bokk wala GIE bi nga bokk wala association bi nga bokk, nan nga ci bokkee, ban pàcc nga ci yor ak loo fa def. C'est important. Chaque commission dañ koy évaluer. Ñun ci GIE yu ñuy àndal, bu la leeree ni def nga fa 2 mois defoo fa dara, dañ lay wàcce teg sa morom.
Te sénégalais xamul folli, far rek la xam. Beneen bi ci des ci formalisation ba tey, DER a ngi nii di ma dégg, du financer projet bu jaarul yoon, te du ñëpp a jàng nag doom day. Am na ci ñoo xam ne juddu nañ ba toll ni man, Yàlla may ñu leen chance ñu réussir ci jàng. Am ñoo xam ne juddu nañ ba toll ni man, musuñu dem ci banc wu école, handicap la. Am ñoo xamante ni jàngi nañ, dañoo mënul. Am ñoo xamante ni par moyen financier moo tax seen jàng yàqu. Ñooñu nag Femme Fass daf leen a sóoraale, teg ay équipe ñu war leen a gunge, tëggal leen nan la ñuy tëggee projet. Léegi léegi ci suñuy femme, ki ci gënu la mën a jàng, mënut a bind A, moo la dàq teg projet, parce que projet da nga koy layal. Projet da lay fekk ci dara, nga mën dara, jéem dara, ni lii laa soxla, ci lii laa koy dugal, bu ma ko dugalee lii la may jural. C'est important. Du ko jàng rek mooy bind projet. Am nañu fi jàng ñoo xam ne bu ñuy def seen, bu ñuy taxawal projet, ñu di ko rejeter, parce que xamuñu voie et moyens yi ngay jaar pour mën a tëgg projet. Étude ak faisabilité bi, Femme Fass daf ci taxaw. Ñi jàngul léegi ñoo ko yor ci Fédération des femmes pour le développement du Sénégal. Donc la formalisation war nañ ko xoolaat. Bi ci topp di quatrième F mooy les financements. Monsieur le représentant bu DER, mën nga ma seede ñaata milliards nga financé boobu ba léegi, te teewul ndaw yaa ngi jooy ni amuñu liggéey. Kon am na lu des, muy suivi ak accompagnement. Te milliards yi nga financé, mën naa laa waatal ni xaaj ba xaajaat ba fayaguñ la ko. Bërki dem boo njaay ci Parcelles Assainies, télé mooma team unité 26 la ñu dem jàppale jigéen ña fa ne, layal leen ci banque de la place bi ñuy gunge. Duma ko bañ sax de la place, parce que daf ñoo muy Crédit Mutuel, dañoo rejeté seeni dossier ni dañoo amoon DER te fayuñu. Ñu récupérer leen, ndax ku am loo def, loo am sànni, bu yàggee doo doon jaboot. Ñu waxtaan ak ñoom, naka ngeen amee ci DER? Ñu ne waaw, ministre bi ñu ko joxoon daf ni yéen a daan tàccu, yéen a daan foox, yéen a daan gunge feesal kaari, bu leen fay. Ma ne déet, DER xaalis bi mu yor xaalisu état la. État xaalis bi mu yor, état amul ay tooli xaalis, état bayul xaalis. Son excellence le président Macky Sall amul teenu xaalis bi muy wëgge di leen jox. Ay bailleur ko koy jox, ay doomu sénégalais ñoo ko liggéey, fay koy impôt. Dem leen ngeen fay DER ngir ngeen mën a suqali seen réew. Dem leen ngeen fay DER. Dama leen nax sax ne leen nag Yàlla bu wax jooju génn, ne leen ku ci fayul DER, bu ëllëgee booy aji màkk sax, état mayoon la billet, da koy nangu parce que fayoo DER. Donc unité 26 ñoom sondeel li ma la wax, monsieur le représentant wu DER, ñoom ña ngay daw di fay DER ndax bëgg ëllëg seen réew jëm kanam. Donc bàyyi leen xel bu baax suivi bi ak accompagnement bi, c'est important, ndax nag ñëpp am jom ci sénégalais yi. Beneen bi ci topp mooy tey dañu indi présenté leen trois projets phares yoo xam ne nee naa leen ku fi xëyul suba yow la neex. Muy benn projet bi mooy bi ñu demee Europe la fois passée, dañu fa fekk ñu jël ordure, ñoom tudde ko de l'ordure, maanaam gànjar goo xam ne dafa diis gan, mën a suqali sa réew te sentiroo ko. Sénégalais dafa ñeme tuuru mbalit wala mu bale ba ci buntu këram mu fuug ko fa, bàyyi ko fa di ko jéggi, te xamul ni loolu mën na ko développer boobu ëllëgee su la député bi rombee wala bureaucrate bi romb la yor kat katam, nga romb ko yow it yor sa wit wit bu baax te jële woo ko ci lu ci mbalit bi. Ñun bi ñuy def Europe, kii forkatu mbalit bi lañ gën a respecté ni ministre bi, ndax fuñ la romb si dañ lay tàllal loxo, saluer la, respecté la. Ministre bi nag mën na laa romb fi doo xam ni sax ministre la. Donc loolu indi nañ ci benn projet fii ci Linguère boo xam ne recyclage des déchets plastiques la tudd. Dina mën a créer au moins 3000 jeunes ci emploi direct ak emploi indirect. Ñu gàttal foofu ci emploi indirect rek, mooy collecte des ordures boobu, ay jeunes, ay ndaw, ay tout tànk yu jàng ba diplômé ñoo koy def, parce que formation ba mu laaj laajul nga bañ a jàng. Ki ci jàngul it fañ ko faraleen mooy jiite projet boobu. Gis nga Sénégal ni mu inversé léegi les choses, parce que beaucoup de jeunes jàng nañ ba jeexal, yaakaar ni bu dul bureau duñ liggéey. Léegi nag soo ko wanee ni 500 000 ya nga yaakaaroon ci benn entreprise war a mën a def sa CV, topp ko, sangutu diwu, ñaan lu def lu ne, munoo koo am, mi ngi ci sa buntu kër nga di ko romb te xamoo ko woon. Mais dafa laaj sensibilisation, formation, accompagnement ak suivi, ndax nit ki lu mu xamul du ko def. Donc unité boobu ñun taxaw nañ ci, sori nañ ci lool, wax dëgg Yàlla, monsieur le ministre, ba boo ko bëggoon suba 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 ci alxames ji ñu implanté ko, jeunes yi ko war a saytu nekk ci, jeunes yi mu war a employé nekk ci, mu nekk luy dox te mbalit ci biir Jolof day wàññeeku. Ndax boo xoolee àllu Louga bi, ay mbuus la fees del del del, te loolu dafa yàq environnement. Siwo bu toj kenn mënu ko recycler, Panne bu toj, usines yi nga xamante ni ay usines yu jógee ca àll ba la, bëgguma citer, ñoom ñoo koy recycler, indil ñu pollution bu dul jeex, tekkiwul dara ci suñu ndawi réew. Il est temps nag li nga xamante ni daf la doon indil jàngoro, nga transformé ko ba mu di la faj, wala transformé ko ba jëlee ci loo xam ni boo feebaree di nga faju, dafa am solo. Muy unité de recyclage boobu, document baa ngi fii, suñu paree dinañ ci waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoo fi toogal DER ak ANPEJ ak et cetera. Bu loolu xawee sooxe tuuti, ndax ñoom it li seen bopp rëy na, ñun am nañu ñu ñu accompagner financièrement ba unité boobu mën a dugg, ngeen di ko liggéey di fay ndànk ci diirum 3 at ba 4 at. Loolu nag dañ cee toog waxtu ci xool ci ba xam ne réew mi fi mu toll nii du état kese moo ko mën a doxal, parce que état def na bay bëgg a dee, mais li ci topp mooy nit ku nekk bay sa waar. Beneen création d'emploi bi nga xamante ne moom la ñu indi tey pour l'entrepreneuriat ak auto-emploi mooy les unités de production. Monsieur le représentant wu DER, tey moom sama kàddu yëpp ci yow laa koy jëmale. Ku ne xam nga ni financé nga ba tàyyi ci transformation, mais ñaata unité de production nga teg dana jafe lool, parce que ki la koy wax ba dem ba taxawal unité am dafay am lu ko manqué. Parce que unité de production mën ngaa dem DER financé la, nga installé ko ba pare, fayum courant tax unité ba def faillite, parce que électricité fii ci suñu réew dafa cher. Te pourtant am nañu jant, am nañu àll, am nañu suuf. Monsieur le ministre xam na ci dara. Ñun bi ñu jógee dañu dem seeti ay partenaires yoo xamante ne dañuy yëngu ci wàllum panneau solaire, ñu accompagner ñu ci unité de production yooyu ba nga xam ne unité bu ñu teg yaakaaruñ ci suñu électrification wu réew pour Sénélec wala dara, mais dañuy def ay panneau solaire yoo xam ni jant bi moo koy alimenter, nga fay ko diirum 3 at mu jeex, nga moom sa unité di liggéey. Bu boobaa doo ñaanaani fenn ni damaa amul métier wala damaa amul lu ma liggéey. Unité de production yooyu nag, su ñuy wax les femmes, jeunes yi ñoo ci ëpp, parce que jigéen bi mën na koo dox ba andi ko, mais kii déchargé matière première bi xale lay doon bu am kàttan, ki nga xam ne mooy gérer gestion bi xale lay doon bu jàng te am kàttan, ki nga xam ne mooy gérer emballage yi xale lay doon bu am kàttan, ki nga xamante ni moom moo koy transformer xale lay doon, ndax machine yooyu jigéen mënu ko yoral boppam. Ki nga xam ne moo koy commercialiser aussi ndaw lay doon bu bëgg réewam te bëgg dara. Donc création emploi pour la jeunesse foofu dara ëpp ko fi doole, te bu boobaa dafay ëmb juróom-ñaari pàcc yoo xam ni buñ ko fi doon lim fi la ñuy fanaan, ndax li monsieur le ministre wax ci agriculture dafay delluwaat ci chaîne de valeur, nga bay ba pare transformer, mën a commercialiser, te loolu foofu la réew mi jëm ëllëg. Ma ñëwaat ci doomu Jolof ne leen ku ci amuloon surface boo bayee na la jaral sa bakken. Dag bii ñuy wax de, man yàkkamti naa mu ñëw, parce que réew mi mi ngi jëm ëllëg ci doomu réew bi nangoo bay mooy doonu milliardaire u réew mi ëllëg. Wallaahi, je pèse bien mes mots. Dina tolli jamono kuñ ne la kaay ñu fal la ministre, nga ni chou, monsieur le président, demal lambi keneen wala nga jëli tubaab. Ñun fi mu toll nii li ñu yor moo ñu ëppal salaire ministre, te dañoo am suñu indépendance. Du ñu xëy fajar wàcc suba ëllëg ñu naan laan justifier somme bi ñu la joxoon ak sa budget ñaata la. Loolu nag jeunesse buy bay moo ko man, parce que am say doctorat yaakaar bureau rek yorul réew. Ñi dàq bay tey ci Sénégal tey ay étranger, mais li ñu yor ci diplôme bu ñu leen ko waxoon nga ni déedéet. Dañoo dem jàngi ba pare investir ba am seen suuf, daw ñëw Sénégal di wut suuf pour mën a investir wala gën a dundal seen réew. Nañu bañ loolu, ndax Jolof am na suuf, am na jant, am na ndox, am na doom yoo xamante ni mën nañoo taxaw jàppale leen ba ngeen am accès au financement, mu am suivi ak jumtukaay ya ca topp pour ngeen mën a taxaw bay, mën a dunde, bay, mën a jaay, teral seen bopp. Fi may tëje rek, ndax waxtu wi mayewu ko, li ci des dinañ ko continuer, ndax lii forum la. Nekkul ni emploi bi tey lañ koy créer, nekkul ni tey la ñuy xëy ci tool bi, nekkul ni tey la ñuy xëy ci unité bi. Fi may tëje mooy li ñu wax léegi ci commune bi, muy jardin communal boo xam ne bokkul ak jardin communal bi may wax nag. Monsieur Guèye, xam naa bu fi noonu day defe ni boobu laay wax. Des jardins yoo xam ni monsieur le ministre waxtaan nañ ci création emploi boobu nga xamante ne dafay recycler plastique bi, su paree daf koy def ay pavage. Ku ne xam ne ni pavage liñ ci xam mooy ciment ak suuf. Le ciment coûte cher. Léegi nag soo jëlee sa plastique def ko ay pavage, am partenaire numéro 1, monsieur le maire, yow lay doon, tàllalal sa loxo, nga war a mën a jënd pavage yooyu ñu njëkk a recycler, tas ko ci sa commune ak say mbedd yi nga xamante ne da nga fa yaakaar ay tali karo. Pavage boobu du toj, du jeex, du fet, parce que nag plastique la.
Benn di nga mën a jàppale xale yooyu di ko def ba pare. Sondage lay doon ba ki nga xamante ne dafa soxla pavage plastique, su ñëwee fii ci Linguère gis ni tali yëpp dañ ko pavage ak matière plastique boobu, mu mën a def demande am, ñooñu jaay ko. Fii ak 2 ans nga am ay milliardaires, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Et c'est important. Beneen bi mooy doomu Linguère nag laay waxal, doomu Jolof Jolof laay waxal, ci jom ak bañ ku ko yab, waaye ci yewu ak bëgg ndam ak ci mën a gaaw a gis boppam. Man li may baax baax, boo ma laalee tuuti ma xaw a mer, loolu ci deret la. Mais ngal la ñu jaayante ko ci suuf si, ba bu la suuf si nee ngal la nga mere ko ba investir fa, génn ci loo xamante ni ay millions et des millions la, nga mën a war a teral sa réew. Parce que ñun ñëw nañu Linguère, gis nañu surface yi fi am, waxtaan nañu ak monsieur le ministre ci avantage yoo xam ne jardin communal bii rek tey des na hectares yoo xamante ne te ndox maa ngi fi, ndox maa ngi nii ci jardin communal bi. Jël na ci yeneen i matuwaay yu bokkul ak yi mu ci jëloon, parce que investi na fa nag plus de 35 millions yoo xam ni wax dëgg Yàlla ma nga nee di nelaw. Kon nag yéen a dese mbàttu bi, fexe leen ba bu mu toj, bu mu réer. Fett na nag, waaye bu mu toj, muy delluwaat buum ca mboy mboy ga, ci fulla ak fayda, ci jom ak rigueur, ci moom seen réew, waaye bëgg sa gox. Monsieur le ministre, li duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin li, parce que nag ñun ci développement Yàlla dafa dogal daf ñu ci nattu, suñu borom moo ñu nattoo loolu. Te it liñ ci wax expérience bu wér lañ ci teg, ndax lu ñu créé ba toog la, nekkuñu lu ñuy làmbatu. Suñu fi jógee dinañ fi bàyyi suñuy coordonnées fii ci présidente des femmes bu réseau wu Linguère, ndax Linguère, toute femme de développement wala nga nekk femme entrepreneur, dañuy def benn réseau boo xam ne réseau bu mag la, ñu yëkkateendoo di doorandoo, parce que bu ñu dispersé woo, Massamba yor groupement, monsieur le ministre damaa bëggoon financement, mu yëkkati 1 million jox la, Mademba yor groupement, Anta Ndiaye ñëw mu jox ko 250 000, kee ñëw mu jox ko 300 000, bu yàggee poosam jeex te Linguère du développé wu. L'union fait la force. Réseau des jeunes na taxaw, réseau des femmes de Linguère taxaw, ñu mën a bay suñu waar, Linguère jëm kanam, Sénégal jëm kanam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.